Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Kii di Moussa Ndiaye dal dinañu koy woo njëlbeeni yoon ci équipe première bu Anderlecht ci match bi nga xam ne ñoom war nañu koo am ci li nga xam ne mooy Ligue Conférence, Ligue Europa Conférence bi nga xam ne ñoom Anderlecht war nañu ko jouer ci alxames jile. Kii di Moussa Ndiaye dal dinañu koy woo. Bu ngeen fàttale ko, moom signé nañu ko mu jógee Barcelone, waaye bi mu ñëwee doon jouer ak équipe réserve bu Anderlecht. Jamono yi nag ñoom gis nañu ne li nga xam ne mooy seen défense bi dafa am problème, ndax kat bu ñu xoolee match yi ñu mujjee jouer, ni ñuy encaissé ëpp na. Léegi nag ki nga xam ne mooy entraîneur bi dal dinay jàngat ci li nga xamante ne mooy équipe jeune bi, dal di xool joueur yi nga xamante ni jàpp na ne xëy na war nañu ko mën a indil dara, mu dal di indi ki nga xam ne mooy Moussa Ndiaye. Xam ngeen ne Moussa Ndiaye demoon na sax bay jouer ak équipe première bu Barcelone, moo taxit moom nekk na koo xam ne dina jekk ci moom mu war a mën a jouer ak équipe bu Anderlecht. Jamono bi nag ñu ngi waajal seen match bi nga xam ne war nañu koo amal, dégg nga, ci alxames ji seen diggante ak Steaua Bucarest. Voilà, ñu jàpp ne kii di Moussa Ndiaye amaana dina jàppandi ci moom mu jouer li nga xam te mooy ay premier minute am ci équipe boobule di Anderlecht. Youssouf Sabaly moom dafa dal di am blessure. Youssouf Sabaly blessé na gannaaw ki nga xam ne mooy Edouard Mendy, Bouna Sarr, Ismaïla Sarr. Léegi bu ki nga xam ne mooy Youssouf Sabaly moom la kii di xibaar bi dal tey ji ne dafa am gaañu gaañu. Ki nga xam ne nag moo leen di tàggat di Manuel Pellegrini moo dal di joxe li nga xamante ne mooy information bi. Nee na day ñaari match yi nekk ci seen kanam yëpp kii di Youssouf Sabaly dina ko wuute. Kon loolu nag mbir la moo xam ne doy na waar. Loolu sax tey na xel, ndax moom dina jàppandi ci moom mu war a teew ci match bi nga xam ne Sénégal war na ko jouer, dégg nga, fileeg semaine ci kanam. Voilà, Sénégal war a jouer le 24 ci seen diggante ak ñi nga xam ne ñooy waa Bolivie, ak le 27 seen diggante ak Iran. Mën nañu wax ne jongante gi la ci des bareetul. Kon Youssouf Sabaly bu dee dafa war a, dégg nga, am tëdd lu ëpp lu mat semaine ba lu ko ëpp, yaakaar naa ne loolu mbir la moo xam ne doy na waar. Kon Aliou Cissé mën nañu wax ne fi mu ne nii bopp war na ko métti, ndax kat li nga xam ne mooy suñu joueurs yi ni ñuy blessé jamono bi doy na waar, rawatina ñi suñu latéraux yi, parce que bu ñuy xool Youssouf Sabaly ak ki nga xam ne mooy Bouna Sarr, ñoom ñaar la ñu amoon ci côté droite bi. Fi mu ne nii bu dee ñoom ñaar ñëpp blessé nañu, Youssouf Sabaly wóorul ndax dana wér ci diggante bi ba war a mën a dellu si waat. Kon jàpp naa ne fi mu ne nii yaakaar naa ne mbir mi mu ngi bëgg a doy waar. Bu fekkonte woon ne nag li nga xam ne mooy tournoi Coupe du monde bi dafa gën a jege, konoon dina gën a tey xel. Waaye nag comme ay match amicaux la, match yoo xam ne dañ ciy préparé wu, amaan na war na mën a lijjante yeneen joueurs yoo xamante ni war na ci profité woo leen ngir xool seeni mbir balaa ñuy dëkkmal Coupe du monde boobu muy am yeneen blessé. Waaye lu mën a xew daal, fi mu ne nii moom mbir maa ngi bëgg a doy waar, ndax lu jàpp 3 jàpp 4 joueurs fi mu ne nii dal dinañu am gaañu gaañu, te fi mu ne dara wóorul ndax dinañu ñëw. Ismaïla Sarr xamuñu ëllëgam ndax blessure ba dina yàgg am déet. Youssouf Sabaly mi entraîneur bi nee na ñaari match yi di ñëw du ko football. Loolu nag kenn xamul lan moo cay topp. Moo tax teel a, dégg nga maam, fàggu daal mooy li wóor. Voilà, ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé xëy na kon dina xool yeneen i pexe yi muy def bu dee du war a mën a jot ci ñaari latéral droit am yooyu le nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly ak kii di Bouna Sarr balaa ñuy àgg ci jongante googu. Gannaaw loolu nag dinañ wax ci ki nga xam ne mooy Manuel Neuer bi nga xam ne mooy gardien bu Bayern Munich. Moom nag jamono bi moo nekk ñaareelu joueur wala ñaareelu gardien de but bi ëpp li nga xamante ne mooy ay clean sheet, maanaam jouer match ba mu jeex te encaissé wulo ci wàllum Ligue des champions. Iker Casillas mooy ci ëppale, ndax moom joué na lu toll ci 57 match yoo xamante ni encaissé wul benn but. Ki nga xamante ne mooy Manuel Neuer fi mu ne nii romb na ki nga xamante ne mooy Buffon, moo ñëw ci ñaareelu place bi. Fi mu ne nii am na 53 match yoo xam ne góolu na ko te encaissé wul benn but. Buffon kon moo nekk jamono bi ci ñetteeli place bi. Bayern Munich googule, ki nga xam ne mooy Lucas Hernandez dafa dal di am gaañu gaañu comme ni ko kayiti xibaar bi la ni ki démb ci match bi nga xam ne ñoom amoon nañu ko seen diggante Barcelone. Moom sax joué na match bi yëpp de, waaye dafa dal di blessé comme ni ko kayiti xibaar dal di birale, moom ki nga xam ne mooy Lucas Hernandez. Te jàpp nañu ne day amaan na dina wuutee li nga xam ne mooy match yi nga xam ne France moo koy waajal ci fan yi la ñu dëkkmal. Gannaaw loolu ñu wax leen li nga xamante ne mooy match yi nga xam ne war na am tey jile ci wàllum Ligue des champions, rawatina suñu gaynde yi nga xam ne tey ji war nañu jouer. Waaye nag AC Milan moom mooy jouer tey jii seen diggante ak Dinamo Zagreb. AC Milan bu Fodé Ballo-Touré dina jouer digganteem ak Dinamo Zagreb. Shakhtar Donetsk dina jouer seen diggante ak Celtic. Rangers Glasgow dina jouer seen diggante ak Napoli. Chelsea bu Kalidou Koulibaly dina jouer ak Salzbourg. Real Madrid dina jouer ak Leipzig bu Abdou Diallo. Manchester City dina jouer seen diggante ak Dortmund. Copenhague bu Babacar Xuma dina jouer seen diggante ak FC Séville. Juventus dina jouer ak Benfica. Waaye Maccabi Haifa dina jouer contre Paris Saint-Germain. Loolu mooy match yi nga xam ne war na xew tey jii ci li nga xamante ne mooy wàllum Ligue des champions.